Président Diomaye, li mu def dafa am solo. Muy jaar fi nga nekkoon. Non seulement dina ubbi weneen xët ci wàllu histoire am moom, bu delloo démb, mais dina sagal ci fa mu jaar, dina leen sagal. Mais bi ci des mooy discours bi mu yëkkati, mu doon lu ëpp solo. Discours bi nga xam ni wax na fépp fu doomu Sénégal nekk, ba ci ñi naawloo satellite bu Sénégal bi ñuy tiitaroo tey. Ay Sénégalais, ay enseignants ñoo leen jàngal pour ñu am niveau boo xam ni tax na Sénégalais bi di puukarewoo Sénégal fu mu doon ci àdduna bi. Donc jàngalekat boobu am na gëdd bu ñu ko war a jox. Jàngalekat boobu am na reconnaissance bu ñu war a am ci moom. Mais dem nemmeeku école yi mu jaaroon ak yi mu jaarul woon, nga xam ni daf leen di joxaat beneen look bu bees. Look bi mooy dina leen ñaax ci président bàyyi na leen xel, tenir na leen compte, président bëgg nañu dooleel secteur boobu di secteur éducation, mais dellu soit na fi nga xam ne fa la jaaroon. Kon loolu dafa am solo, mais méngatle ko aussi ak bis bi nga xam ni journée citoyenneté la. Muy bisu set setal bi nga xam ni dañu bëgg Sénégal set, mu jël Mbuur choisir ko mu nekk destination, mu àndandoo ak xale yi ñu setal école yi. Mu yëkkati message bu mu jëmale ci jàngalekat yi ak autorités yi pour ndaw li mën a xam ni dafa nekk ci environnement bu set, te ci fi muy toog bu setee, mu génne ko ci fi muy fréquenté, mu génne ko ci biti. Bu kenn salteelul, tilim mun na wàññeeku. Mu def fa message bu ama am solo boo xam ni jàngalekat yi defe naa ni dégg nañu ko. Am na solo bu baax ci ni mu leen darajaale, reconnaissance bi mu am ci taxawaayu jàngalekat ci biir société bi, muy lu am solo. Mais surtout aussi ñaax gi mu ñaax tout tànk yi ba noppi responsabiliser leen, xamal leen réew mi ëllëg ci seen loxo lay mujj. Te luy defal am réew ak cet ci la bokk, te cet googu ci yéen la ñu ko yaakaare pour Sénégal mujj set. Defe naa ni jéego bu ama am solo la, jéego bu ñuy rafetlu la, jéego boo xam ne moom lañ doon xaar ci moom. Et lu am solo leneen, département am la dem, département am boo xam ni encombré wul. Très important. Xam nga, remarque bi ma jëkk a def ci Diomaye bi mu ñëwee Mbuur, dama ko méngatle ak bi Abdoulaye Wade doon ñëw Mbuur. Remarque bi ma ko jëkk a def ci Diomaye bi mu ñëw Mbuur, dama ko méngatle ak bi Abdou Diouf doon ñëw Mbuur, ak bi Léopold Sédar Senghor doon ñëw Mbuur, ak bi Macky Sall doon ñëw Mbuur. Nga gis ni folklore bi ni mu doon mel, ni mu doon pëcc xoowee, ni ñu doon caaxaane, ni ñu doon fàtte li leen fa indi ndax wàllu politique, demeewul noonu. Calme na, gàttanu nañu seen président, déglu nañu discours am, def nañu seen ay discours, véhiculé na message bu am solo te amul folklore. Dañu jëloon bépp activité folkloriser ko ba nga xamante ni bi mënatoo gis couleur wala tax loolu jóg, mais lépp folklore lay doon. Mu ñëwee kon ci département bi nga xam ne fa la dëkk, def fa visite, def fa activité citoyenneté boobu nga xam ne ci la woowaa Sénégal, muy fexe ba Sénégal set, dem ci école yi ñuy tàggate ñi nga xamante ni bii ñoom la réew mi di mujj ci seen loxo ëllëg, wax jàngalekat yi nga xam ne ñooy formé xale yi doon ëllëg boroomi xam-xam te réew mi di mujj ci seen loxo. Te amul folklore bu jéggi dayoo. Defe naa ni jox na département bu Mbour beneen xar kanam, yéena bu baax gaa yi politique foofu ci département bu Mbour, parce que message bi mu fa yëkkati, message u président la. Du message u parparloo ci wàllu politique, du message u fii laa féete, du message u kii laa àndal, du message u gaaruwaale, du message u démarcher ay militants pour ñu fekk si la, pour nga gën a dooleel sa parti. Li may faral di tooñe waa Mbour nag, ni leen war ngeen a sant Yàlla bu baax. Ni Sénégal toll yëpp, yéen doo nga fi amagul ñaari président yi dëkk seen département, Léopold Sédar Senghor ak président Bassirou Diomaye Faye. War nañu dëkkee sant Yàlla teraanga ji mu defal département bu Mbour. Mais surtout nag vraiment président bu mujj bi Diomaye, ni mu comprendre ni Sénégal di doxee, ni mu comprendre département am, ni mu comprendre gox bi mu dëkk ak ñi mu dëkkal ci gox bi. Diomaye fàttewul ñi mu doon àndal di dem lycée. Fàttewul fi mu doon dëkk bi muy dem lycée.
Yooyu ay valeur la yu Sénégal daf ko nangu, tradition Sénégal daf ko accepté. Donc toujours daf koy wane ci jéego yi muy def, ci démarche yi muy def, ci discours bi nga xam ne yëkkati na ko Mbour. En tout cas, képp kuy doomu Mbour fier nga ci boo ko gisee moom président, ci démarche bi muy def, ci yéene ji mu am ci département bi. Ñu ngi fàttaliku juste bi mu taxawee ci kanamu géej gi, bi gaal gi suuxee, discours bu am solo ba mu fa yëkkati woon, discours dëgg. Et gis nañu ni discours boobu du wax bu ñu sànni ci ngelaw, parce que ñëpp yëg nañu Mbuur après accident boobu, li ñu fa intercepté ci ay gaal yi doon waaj a dem, li ñu fa teg loxo ci ay nit yu doon waaj a embarqué ay nit pour yóbbu leen. Donc nga xam ne après son discours, dégg nañu ko bu baax et puis jëfe nañu ko moom ci ndigalam ak jàppale gi mu jàppale kuréel yi taxaw pour lawal discours boobu. Ñu taxawal comité de veille bi nga xam ni mooy bàyyi xel recommandation yi nga xam ne président def na ko. Parce que taxaw wax ñoo bluff nit ñi dong daal di dem yomb na, comme président libéraux yi li ñu fi tàmmoon, foog ne nit ñi amuñu xel. Mais boo ñëwee taxaw ci kanamu géej gi, métit lu tuumaaloo kenn, jaale ñi faatu, ñi ñàkk seen ay mbokk, tuumaaloo kenn, wax ni di nga jël sa ay responsabilité. Ñu gis njàmbaarte gi ñu def di intercepter ay nit yi doon waaj dugg ci géej gi, ay nit yi doon waaj jëlaat risque yu mel noonu. Xam nañu ni discours bi nga yëkkati ci kanamu géej gi, yaa ngi koy appliqué. Boobaak léegi, Xalifa, ñaata nit lañ fi jàpp, ñaata voyage la ñu dakkal mujjul sotti? Ñoo xam ne tey mënoon nañu dem ci géej gi, mënoon nañu compter waat yeneen i nit yu deewaat ci géej gi. Alors que message bi jàll na. Ñu taxawal benn comité de veille boo xam ni dafa polariser Thiès, région bu Thiès.
Région bu Thiès.
Parce que bu ñu waxee Thiès aussi, dafa am benn partie bu bokk Petite Côte, am partie bu bokk Grande Côte. Donc Thiès dafa am solo. Li ko commencé ay Fass Boye, ay Mboro et cetera, ci Grande Côte bi la bokk. Te yooyu yëpp ci Thiès la bokk. Nga soog a ñëw Petite Côte ci Mbour ak yooyu noonu.
Mbour.
Saly ba yeen ci Thiès la bokk, région bu Thiès la bokk. Donc nga gis ni Thiès dafa am solo ci wàllu immigration clandestine. Donc bu ñu taxawalee benn comité de veille, président def discours bi mu defoon noonu, defaat beneen discours bu méngoo ak moom ci bisu set setal bi ñu jagaloon Mbuur, bu ñu jagleeloon Mbuur. Jàpp naa ne ci ouverture yi, département bu Mbour dana am beneen xar kanam ci école yi ak matuwaay yi ñuy jël pour jàngal ndaw ñi la citoyenneté, ba kenn ku nekk doon responsable ci école am, ci këram, ci yoonu école am. Te loolu dafay contribuer bu baax ci wàllu éducation, parce que kenn ku nekk da ngay xool ni pourquoi pas moi, su ma màggee kan laa war a doon, su ma màggee lan laa war a doon. Pourtant président bi fii la doon jàngee, tolloon na nii ma tolloon, doon na aw fii ma doon jaar, doon na doxee nii ma doon dox. Donc man su ma màggee ba toll ni moom, pourquoi pas mënu ma nekk président, mënu ma nekk médecin, mënu ma nekk lii, mënu ma nekk lii, mënu ma nekk kilifa gi. Loolu daf lay ñaax ci nga gën a jàng. Loolu moo tax ñuy rafetlu discours président, surtout bi mu def ci département bu Mbour bi nga xam ni bon, ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp, mais département Mbour dañoo amul lu dul moom. Donc vraiment discours bu ma rafetlu la, Khalifa.